Mamadou Mohamed Ndiaye ci wetu Moustapha Samb nga xam ni Adja Nafi Samb bokk na tax na mu nijaayoo ko.
Déet non, yow it firil ma, firil ma, firil ma ma way.
Ah, mën nga
Pape, firil ma ma way. Ni Pape do aan doon def def ko.
waa demal demal defal Moustapha ma def Pape ma def ma la ne eh.
Garaawul. Non, garaawul. Non.
Sa turandoo mooy Ahmad,
Billaahi munoo way laa lay wax.
Non, àjjuma ji laay bañ a yàq, àjjuma ji, àjjuma ji.
mooy Hamidun, mooy Mahmoud, mooy Mutaarun. Kiñ la tuddee mooy taa, kiñ la tuddee mooy Yaasin, mooy saaxibul
Billahi.
Jox ko rek, jox ko rek Ndiaye.
buraaq, saaxibul israay, soxna Besel Baas, sa maam Seydina Muhammad Zaka Abdoulaye
Léegi ayca Mohamed,
Barakallah, barakallah.
moo leen nii ci Rasulullah.
Waa Pape.
dama lay bëmax directement parce que ñu ngi xaar revue de presse bi depuis sànq.
Aha. Aha.
Jërë ngeen jëf.
Déedéet, dooraat ko du noonu.
Aha,
Ah, docteur, nuyu naa la. Oustaz, nuyu naa la.
Ya Muhammad Ndiaye.
Madeleine, 2 mètres.
Na biir.
Rakku jàmbur.
sa xarit.
Ay ca Pape, demal.
Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore mi xëy dikk ak ñun ci li ngeen doon waxtaane sànq, mu di réew mu rëpp Sénégal. Foofee yéenekaay bi nañ bu ñu moytul dana am 23 mars, mu di altine bii di ñëw, ndax jamono jooju ca la yoon di dox lan, ca la yoon di wax lan lay dogal ci mbirum Karim Wade. Yéenekaay bi nañu jamono ji li am moo di guerre stratégique, kenn ku nekk muy ñi fare ci nguur gi di ñi fare ci kuje gi, yaa ngi teg say plan ak say pexe. Ba tey ci xët mu njëkk yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Observateur, li ngeen di gis kàddu Abdoulaye Wade la, nee na du toog di seetaan loolu, du ko nangu ñuy tëj doom ja Karim Wade. Mais am na leneen lu ci am, ndax ñi fare ci nguur gi, waa gendarmerie ca Thiaroye jàpp nañu fa lu toll ci 300 jaas yi di ay kub-kub. Yéen kaay bi nañu ñi ngi ko fekk ci ay kees yoo xamante ne ji kees yi ay mèche ak ay produits cosmétiques la doon def, foo fekkoon la ñu nëbboon jaas yi. Loolu ci noonu kon la ko waa gendarmerie jàpp ci fi nga xamante ne ji moom mooy ca Thiaroye. Laas xëy ci dellu soit, mais moom dafa xëyee waxi Abdoulaye Wade, kaddu yoo xamante ne ji ci Nicolas waxi Abdoulaye Wade mi ngi ko yëkkati ci jamono ji muy daje ak Front Patriotique Défense République. Laas la soxla en tout cas la mu leen wax moom Abdoulaye Wade mi ngi nii, nee na 23 mars du moom mooy kii taal réewum Sénégal, waaye nag ci kaw ñu bañ ko tooñ. Képp ku ko tooñ xalaatal mu daal di fayu, te bu fayu ñëpp dinañ xam ne kon fayu na. Populaire dikk ak ñun ci moomi le mbir, mu di Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji journal bi ne nañu 23 mars day dem tribunal. Nee na dafa bëgg a dem xooli lan la cour répression enrichissement illicite di dogal ci mbirum Karim Wade. Loolu moom Abdoulaye Wade da ko bëgg a teewe, te sàkku na it ci gaayam yi ñu dem teewe lu ni mel. Walf Fadjri dellu si waat ci ak titre bi mu di Abdoulaye Wade ba le rappel des troupes, maanaam ci gàttal képp koo xamante ne ji yaa ngi biir Parti démocratique Sénégal, képp ku saf kuy ànd ak Abdoulaye Wade bëgg na kon nga dem ci tribunal. Mi ngi dajal daal nitam. Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal, lii ay kàddoom la, nee na leer na ko ni bu bés ba affrontement di jàppante dina am, moom loolee leer na ko. Beneen yéene kay mu di Direct Info xëy ñu xamal ne jàppante nag bu amee dana xaw a doy waar. Ne Direct Info ni mu ñu ko waxee moom yéene kay bi moo di muy policiers yi di gendarme yi, maanaam alkaati ak takk der yi dajal nañu leen ngir bu fi gars yi PDS yi naree yëngal, ngir buñ fi bëggee indi fitna ci mbirum Karim Wade ñu toog kon defante ko ak ñoom. Enquête nañu lu aju ci wàllu violence mu di fitna, enquête moo wax loolu. Fitna ji nga xamante ne ji ñi ngi koy ragal moo am fa ñu koy ragalee di ci banlieue bu Ndakaaru. Def nañ fa reportage laaj askan wi lan lañ ci xam, mais ñoom seen wax gudd gàtt mooy soxlawuñu fitna, bu ñuy wut fitna nañ ko wutee feneen, mais duñu nangu fitna di violence di am ci Sénégal, di amee ci fi nga xamante ne ji moom moo di ci banlieue bu Ndakaaru. Grand Place moom ñëw ci lu aju ci daje boo xamante ne ji collège exécutif national bu APR doon nañ ko amal ci njiital Thierno Alassane Sall. Démb lañ ko doon amal, mais li yéen a kaay bi wax mooy noppi nañu ngir jàppale Macky Sall, noppi nañu it ngir taxaw jàmmarlo ak waa Parti démocratique Sénégal. Moom Macky Sall, Sud Quotidien xëy ñu xamal ne na ko leer ne jigéen yi Parti démocratique Sénégal yi ñoo ngi ci kawam. Ñoom it daje nañu ak taskatu xabaar yi, li ñu wax moo di ñaawlu nañu responsable parti bi nga xamante ne ñoo ngi leen di jàpp. Leneen loolu it bëgg nañ ko mooy nañu ko bàyyi. Démb daal ñoom femme libérale yooyee janoo nañu ak taskatu xabaar yi, mais bu ñu xoolee ci Observateur ci biir yéenekaay bi ñu ngi ñuy xamal ne femme libérale yi seen janook taskatu xabaar yi bis bu ñu fi wootee te danañ leen def naka su dul noona, ndax ñoom dañu woo journaliste yi xamuñu sax nan la ñuy defee conférence de presse. Mujj gi journaliste yi ñu woowoon ñoo toog pendant une heure xamuñu leen yëf yi di nuru, ñu organiser le famille conférence de presse ba jël nañ fa soxla dem seen yoon. Loolu Observateur moo ñu ko wax, mi ngi ci off yi ci biir ngeen koy gis. Ñu gis ci sunu lamb waa Malifara ak ni ñuy waajalee combat bi entre espoir et prière, ñi ngi waajal Balla Gaye. Lii imam bu Malifara moo ko wax, nee na amul sikki sàkk Balla Gaye dana am ndam lu leer ci kaw ki nga xamante ne ji moom moo di Eumeu Sène le 5 avril. Ñu dem ci stade yéene kay ak lu aju ci CHAN bi, mu di gone Joseph Koto yi ñi ñuy woowee ay Koto Bolle, mooy boy junior yi. En tout cas yéene kaay bi nee nañu duma nañu Mali démb 2 bal ci 1, junior yi muy Koto Bolle yi. Pap ñoo nga ca final Pap.
Waaw, xoto boole xoto ma ñam. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye.